Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Actu 221 TV. Police nationale, ginnaaw ba ñu jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ci lu jëm ci nervi yi ñuy gis ci manifestation yi, jibaloon nañu ay kàddu kàcc daal di koy jëmale ci Sénégalais yi. Lu tax ñu wax leen ni mel mooy que ne waa police nationale dañoo wax que ne ñi nga xam ne dañuy génn di def ay manifestation daa am ñu leen rax, te ñooñee ay terroriste lañ, ay forces occultes lañ, waaye tamit ñi nga xam ne lu leen tax a jóg du pour manifester ngir seen opinion, waaye dañoo namm daal di jannaxal institution yi, loolee moo leen tax a jóg. Ngir jéem a firndeel kàcc yooyee, waa police nationale defoon nañ benn projection di jéem a wone que ne ay terroriste ñoom ñoo rax manifestant yi. Ci projection kàcc boobee waa police defoon nag, ñoo ngi jéem a wone que ne nit ku sol lu xonq lu nekk ci vidéo bi ab manifestant la, waaye tamit ay sox yu mu doon tiire ci policiers yi la ko jëmee, waaye li ni mel amul. Nañ dem seeti ko ba noppi daal di leen di won que ne li ni.